Li ngay def boo xasee ba dugg ci Afrijula: demal ci afrijula.gm, nga bës log in, nga binda sa email wala sa telephone number. Ak sa password, nga bës sign in. Léegi nga binda sa dëkkuwaay maakaan. Léegi nga bës add new. Léegi demal fi ñu binda inventory and products, nga dem new stock, nga binda li ngay jaay, reference number bi, benn bu nekk loo ko jaayee, nooy nattee ni nga koo jaayee ak li ngay jaay lum doon. Léegi nga binda foo ko jaayee, ñaata ak benn bu nekk ñaata la. Léegi nga dem add item, nga bës save. Léegi demal fiñ binda sell, nga marqué li nga bëgg a jaay, ñaata la ak ñaata nga see jaay ak kan moo ko jaay. Léegi nga bës pay. Mun ngeen ñoo woo ci 711 229 wala ngeen email support@afrijula.gm wala ngeen dem ci www.afrijula.gm.